Kenn damay nuyu waa Yoff, waa Cambérène, waa Thiaroye, waa Almadi, waa Ngor, waa Wakaam, waa Jàmmalaay, waa Bargny, waa Tëngéej, fu bu nekk rek maa ngi lay ziar baax, ndax kii réalisé Lay Maxtaar Lay Apulaay, taalibe Seydina Limaamu bi. Apulaay am na yar. Apu am na diine. Apu réalisation am net. Du jéggi point.
Ah, déedéet.
Da ngay xool rek xam ne ab laayeen mooy réalisé.
Seydina Limaamu la.
Yar gi.
Ah déet, moo yow.
Teggin gi.
Seen kanam batal.
Silwise gi.
Waxatul loolu.
Waaye Apulaay waaye.
Waaw, nekk ñëpp waxal Jërëjëf, jërëjëf Laay Maxtaar Ablaye.
Laay Maxtaar. Apulaay moo ma ñaan li ne ma naa ubbee nii pour mën koo may mu dagg ko après statut.
Waaw.
Moo tax ma may ko ko. Laay Maxtaar Laay, yàlla na sa jàmm yàgg Laay, ñu ngi lay kontaanee. Équipe bi nekk ci ginnaaw, yéen tamit ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di nuyu internet ak téléspectateurs yi nga xam, internet ak téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Seetu Sénégal. Wax naa ni tabarkàlla, heure bi bokk na ci programme yi, heure bi bokk na ci li nga xam ni moom la ñuy waxtaanee ci bureau yeeg ci oto yeeg ci kër yi. Tabarkàlla, di leen woo rek ci showroom bi nga xam ni seetu baa ngi nii. Lu waaye di wane bëgg mu feeñ wala nga koy jaay bëgg mu jar, xam ngeen ni fi nga koy teg, bu ko defee nu jaayal la ko. Salaamaaleykum Samira Coulibaly.
Waaleykum salaam Abba No Stress. Mame Rane, namoon naa la trop nag. Grève des transporteurs yi moom bu jeexul woon, xam naa émission bi dañ koy daal di yóbbu fa nga xamante ne mooy Caaroy rek. Ah waaw, parce que xorom la ci nag.
Ñun ñi ëpp.
Xorom la ci.
Biir espoir lañ dëkk.
Wallaay, xorom la ci.
Lan moo tax nga bëgg ñu jël émission ñun ñoo kenn?
Mame Rane mooy poobar bi, mooy xorom bi. Looloo waral loolu. Mais maa ngi nuyu fépp fu waay nekk rek, maa ngi lay nuyu di leen waxaat ngeen dal jàmm ci seen émission Seetu Sénégal. Mi ngi nii, comme ni ko Aba di faral di defee ci biir émission bi, da ngeen di gis ñu tegal leen ay jawda fii, ay Muna Beauté, ay jus, ay liba jàmm la tamit.
Sama xarit la.
Xeetu baax baax yi ngeen bëgg rek, dañ leen koy daal di tegal fii. Man woowoon naa ñi nga xamante ne dañoo nekk Mali, maanaam ñiy jaay karité wala ñuy indi maafe sax di ko jaay, mën nañ ko daal di teg li nga xamante ne ci table bi rek, wala karité ak sedd gi. Mame Rane, xam nga buñ la xoojee ba pare day am solo.
Ah, am na solo de li ngay wax nii.
Mame Rane.
Waaw.
Bu ngeen nekkee sam da ngaa nuyoo ba pare.
Pare naa.
Waaw, man Mame Rane, bu ngeen nekkatee en couple, waxtaan leen seen waxtaanu couple te ngeen génne ma ci sama tur bi.
Waaw, loolu lan la?
Waaw, non, ma ni bu ngeen demee ba seen waxtaanu couple amatu leen lu ngeen waxtaanee.
Waaw.
Génn leen sama tur bi ci seen couple.
Waaw, déedéet, loolu.
Man nekkuma seen sujet de discussion man, non.
Waaw, déedéet Aba yow.
Khadija, yow laay waxal, na njëkk biig na mujj biig.
Waaw.
Ngeen nekkati.
Loolu bi ma la koy wax, maa ngi yow rek kaa doon. Aba, lan la? Da ngaa bëgg a weer ñi doomi jàmbur ji.
Dama leen di wax rek.
Ah, lan la? Li ma la dara new ci. Yaa wax ne daa am ko wëri woon fekk seen waa kër tuxu. Waaw, loolu bu ko sama jabar toogee di ko ree ne ma loolu nan la ko Aba mën a xalaatee, ma ne ko loolu xanaa mu àggee wax ko.
Yàlla.
Ah, lii de laa la wax.
Dëgg la de.
Man de man damaa mos a gis lu mel noonu.
Maa ngi lay siyaar sama waay.
Waaw, mais maa ngi lay ziar doom day.
Lii nga sol, balaa ngeen nuyoo wax ma kan moo fi génn fii.
Waaw, mi fa design.
Maa Ouest Foire.
Waaw, moo ne Ouest Foire.
Damaa xuloo ak moom.
Waaw, loo leen jotee Aba jubóo la kii. Mi fa design nii, ah, xuloog ñoom wóorul. Waaw, fële nga yaa ma gën a xam. Tali waali ba la ne.
Ca Ouest Foire.
Waaw, Ouest Foire.
Ca tali waali ba.
Waaw, tali waali ba. Waaw, ca kii poste courant ba. Yow yaa ma gën a xam. Yow ñooñu say xarit lan.
Sama waay la.
Yàlla na yàlla defal leen jàmm. Mi fa design moo génne fi, gis nga. Lalal naa la, lalal naa la, damaa sonn. Démb damaa toog 5 minutes yoo xam ne xaw ma bu may jël. Xale bu ndaw a forom ma ne ma jëlal bii. Waaw, loolu la yàlla dogal. Kenn du ñoom.
Maa koy dégg.
Lu mu sol mu rafet.
Dégg naa lu Khadija lem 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 du tere armoire ba saa ay am yu. Macha Allah.
Kii Aba.
Yàlla ñëw na de. Yàlla moom SMS moom.
Sama Sama xarit nga, dama lay wax ne la.
daa woote moom. Ah, ilaha illallah.
yàlla
Samira, armoire Mame Rane day moom laay rêvé nii. Sam dégg naa ba ci kaw armoire, xam nga armoire da nga def ci biir rek. Dégg naa ba ci kaw armoire ba.
Waaw, yow mi jël kër ak spécial pour ay yére. Waaye Aba, bàyyi ma.
Panderi la jël.
Waaw yow.
Panderi la jël spécial pour ay bagages am.
Émission bi commencé na tey nag, dinañu am tey beneen gan gu bees, mais ci biir émission bi dinañu am beneen gan.
Ndeysaan.
Tey ay yàpp dinañ tukkee ak yàpp.
Dégguma.
Yàpp mooy.
Léegi Awa Gaye ñëw toog fi naa ma dee wax ndawal la ñuy wax. Ndawal tey yàpp Tey ma ne.
Te moo gën a bëgg ndawal.
Ah.
Awa Gaye bu ñëwoon toog fi naa na yaax na yaax kii ay ndawal la ñuy wax, ndax yàpp dina ñëw fi tey yàpp.
Yàpp mel ah, bu amee moutarde de dara new ci.
Fii yàpp dina fii, ay dibi dinañ ko fi teg.
Sañu ñu tee def moutarde. Maa Ah, sañu bu ñorul.
Maam raan soble. Kaani.
Ah ya.
Moutarde.
Eh, lii la la yow.
Poobar.
Ah waaw.
Yàpp dina ñëw kaay.
Waaw, ñëwal.
Kaay, non, bu ñor laa wax. Yàpp bu ñor laa wax. Kaay
Ay lekk.
Léegi ci kanam. Ay yegg si fii.
Waaw. Vayde yi daa dellu Sénégal, daa ñëwaat Sénégal Vayde yi.
Ni ma def.
Ah.
Ni ma Vayde yi def.
Waaw.
Nañ bàyyi kii mu nuyoo. Vayde yi moom li ma gën a métti sama àdduna, Vayde ma ko def.
Du dëgg.
Ah, daa amoon na mbir ci réew mi nag.
Illa.
Way daa gis naa ñu jooy.
Vayde yi bi muy ñëw dafa fekk ma dëkk Yëmbal nekk booy.
Waaw.
Danoo dox bi ñuy dem aéroport.
Dégguma.
Ndeysaan.
Ñoo jël Vayde yi mu yéeg ci otoom.
Waaw.
Ak directeur bi mu àndaloon.
Waaw.
Ñu yéeg seen oto.
Waaw.
Ñu toppaat Vayde yi di dox.
Waaw.
Ma yeggee suñu ko samay tànk dafa neewi.
Ah, luy loolu?
Film indo, waxuma la ay vingt, film indo laa bàyyi seetaan man.
Ah, loolu bay dee def man Seexu Sirif ma ko def. Fatiha rek lay tere ñi ñuy tëdd su stade bi. Bismillah rahmaan rahim. Day na Allah Allah, ma dem Touba gis xale yu ndaw di fa jël 100 000 bi teg ko seen wax yi dem dem. Non, ma dem Kaolack.
Mbaa nga dem Yoff.
Waaw, danoo nax rek dem. Waaye ñun ni ñuy naxe lan la?
Xamul ni lan la.
Yoon.
Ah ok, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Aba, Samira, Mamran, namoon naa la.
Waaye maa la raw, maa la raw.
Semaine passée moom wéetoon naa la.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Ndaxte namoon naa yii nii.
Waaw, dëgg la, lii la Yàlla bëgg, li nga wax nii laa wax.
Seytaane kii wax ne lii pare ñëw, kii ñii ñoo seytaane. Kon yéen, man mi toog fii en tant que góor, kon yéen.
Non, yow da nga bokk si ñun.
Waaw.
Te yow kii niñ ko namee noonu nga ko namee.
Waaw, moom moo ma gën a nam ndax moom dafa bokk ci man.
Te xam nga moom xam nga defaraat musóor bi nii.
Waaw, dégg loolu.
Waaw, xam nga tàkkusaani kii mercredi. Baax na si des fois jéeg yi xaw a def.
Waaw, tagal.
Waaw, kon boo ko may nuyu ñi nga xamante ne ñoo
Yaa ngi woon fii balaa ngay dugg ci nuyoo bi, parce que yow li nga wax garaaw, mais kii dafa ma wax lu ma metti.
Waaw.
Kii dafa tim maam daan ne ko émission bi boo yéexoon tuuti dañ koy indi caaro yi.
Waaw.
Dégg nga.
Parce que sans yow émission bi amul sens.
Amul xorom, xorom bi.
Dérapage.
Cas bi ak casa cas bi.
Dérapage.
Loolu film la de, loolu série la.
Baby.
Loolu série ñoom.
Man xam nga mu ngi noonu.
En direct la de.
Waaw.
Ah waaw, baax na.
Dérapage, xam nga Aba dafa nekk koo xamante ni dafay boole ay njabootam.
Wallaay dëgg la.
You know.
Bàyyi jooy yi, bàyyi jooy yi.
Te ndeysaan dafa boole ay njabootam.
Ah, dem.
Te nekk na koo xamante ni aussi am na tokk lu nekk ci moom, waaye nag dañ koy sante Yàlla rek. Xalifa ya ma yónni, xalifa ya ma yónni.
Dafa réew. Ah ok, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Aba, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, surtout nag may nuyu bu baax a baax waa Gambia, di leen wax congratulations, parce que Gambia ñoo décidé, Gambia ñoom ñoo génn wax tànn li nga xamante ni moo leen neex. After loolu nag Aba, ñu gis benn yëngu boo xamante ne xëjut Gambia, ndaxte peace, the Smiling Coast of Africa warut a yàqu benn yoon. Ba tax na tey kii di njiitu opposition party bi mooy lawyer Ousainou Darboe génn na am benn déclaration bu mu def, nee na képp koo xamante ne mi ngi mbubboo turam pour indi problème si réew mi, nañ ko arrest moo, parce que moom diggewut loolu te waxut loolu noonu kenn. So ma leen di wax congratulation, di congratulate bu baax a baax His Excellency the President Adama Barrow bu NPP. Kon ni ñaan jàmm ak salaam rek. Aba mi ngi noonu.
Ci la lépp xaj.
Comme ma ànd ak ñi may àndal rek, xam naa
Ci jàmm ak salaam, ci la lépp xaj. Damay ragal kay ñu dem xooli benn clip te ñëwaat. Bu ko defee ñun ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Yaakaar nañ am nañ beneen partenaire boo xam ni plateforme la en ligne boo xam ni day regrouper lépp loo xam dafa laal ci ay professionnels yuy dox ci wàllu beauté, muy Lebama Service. Waaye ànd nañu ak Muna Beauté, ànd nañu ak meew ak jus bi nga xam ne moo gën di Jawda, ànd nañu ak ki nga xam ni mooy waa Bari et Frère, ñoo nekk ci Médina. Balaa ñuy ñëw di gën a yaatal, dañuy dem xooli clip, bu ko defee féexal suñuy xol.
Jar naa wëri comme ni nga ko waxee rek, lépp loo xamante ne ni tey jii teg nañ ko ci table bi, liñ ci bëgg mooy jox ko askan wi ba nu yëg ci seen bopp. Kon yaakaar naa boisson bi nan dem jéem a xool fan la ne, ñu jéem a xool boisson bi, ferñeente yi ne ci biir. Xam nga kii mooy Messi. Kii Waaw, am na Vimto, am na orange.
Am na Vimto, am na orange. Bu Messi am na Vimto, am na orange.
Waaw, ñi jotew noo kenn dara.
Bi nga téye noonu mooy 3 jours.
Waaw, 3 jours a ngi nii.
Tey la sa troisième jour, naan du lundi ba tey.
Aba, bàyyi ma. Aba, yow mën na maa bàyyi, maa ngi yow ko naanandoo. Ni mu la def rek la ma def. Waaw, 3 jours a ngi nii, Messi ngi nii, Vandam a ngi nii. Xam naa ne moom say tànk nagam boo ko naanee, Vandam moom ku say tànk nagam boo ko naanee day jug moom.
Da ngay bàyyi.
Ah, day jug ca kaw la jëm.
Sport rek tarkal la am ay événement ki xew. Boisson yooyu moom moo gën, wax naa ni boisson yi moo mën ci seen ay événement. Mën ngeen a woote ci 77 625, nga def 09, def 06, waaye 77 591 44 26.
Déggal li.
Ña nga ca Bari et Frère, ña nga foofu nga xam ne moom mooy ca Médina. Mën ngeen faa dem songu leen. Muna Beauté, yaakaar naa ni sam moom nga tiim noonu.
Waaw Aba, comme d'habitude rek, suñu sponsor leader ñi nga xamante ne damay toog ba day am ñu nekk ba États-Unis di ma woo naan ma: "Sam, loo xam ci Muna Beauté?" Ma ni leen Muna Beauté daal mi ngi nii, fësal na boppam ba pare. Da ngeen di daal di jël li nga xamante ni bu dee produit bi mooy pour métis ñi nga xamante ni maanaam dañoo xeereer ba pare bëgg a raxas seen teint ba mu set. Incha Allah bu ngeen jëlee bi nga xamante ni mooy gamme métis bi, di ngeen ci génn. Waaye aussi Aba, lii dama ko doon wax, huile macadamia bi, c'est très bon et très pratique pour ñi nga xamante ne dañu soxla li nga xamante ni mooy rajeunissement ci seen kanam, wala ñu bëgg a dindi lépp luy impureté, dañuy daal di utiliser huile bi nga xamante ne Muna Beauté moo leen ko procuré. Waaye aussi Aba, li nga xamante ne mooy nourrir aussi di sublimer li nga xamante ni seen i teint, Muna Beauté daal daf fi nekk pour ki nga xamante ni mooy teint noir. Maanaam di nga gis teint noir yoo xam ne seen secret dañ naan: "Aba, ñii ñan lan mooy seen secret?" Nekkate dañuy gën a raxas li nga xamante ne mooy seen teint. Di nga gis ay teint métis, di nga gis ay teint ñi nga xamante ne aussi clair la, dañuy.
Daal di seeti Mouna Beauté pour ñu gën a bellil seen teint. Man daal loolu laay wax, Mouna Beauté nekk fi lu dul bellil ay teint yu bari bari, macha Allah. Aba, li nga xamante ne mooy crème visage bi aussi, yàgg naa leen ko wax, da ngeen di dem seeti Mouna Beauté, mu jox leen crème visage bi. Guddi gi bu ngeen démaquillé woo ba relax seen néeg rek, mën ngeen ko daal di diw, tapoté ko seen i kanam. Bu ko defee ngeen daal di yeewu, daal di sëlmu rek, daal di jàkkaarloog seen borom kër, daal di gën a belli. Kooku Mouna Beauté moo koy def. Mi ngi nekk Ouest Foire ci tali nag bi, waaye aussi Mouna Beauté mi ngi Grand Médine ak Mbour ak Mbacké. Mën ngeen leen joindre ci 77 650 38 60 wala 77 040 28 75. Mouna Beauté daal di réparer lépp lii gàkk-gàkk ci seen yaram.
Moom daal li yàqu ci yaram yëpp Mouna Beauté.
Waaw, waaw, kii, waaw, Aba. Aba, lii nii lan la?
Ñu ngi ci Mouna Beauté, yow ngay onk rek.
Ah, da xam nga Ah, day sori.
dem fu sori.
Aba, day sori. Xam nga jigéen nga wàcce fekk ka mu mel ni mu war a mel. Ah, loo coono boo coonoon da nga koy, waa, da nga koy fàtte. Waaye fekk sa soxna la mu taale woon mu nga fekk ka mu, waaw, loolu baaxul, loolu mën naa rey nit.
Mais maam daan bëgg ngaa fekk sa soxna tabarkàlla mu teg añ.
Waaw.
Tegal la meew mbaa mu teg añ, tegal la jus.
Waaw.
Jawda ma ca doy.
Waaw, Zawda, kon nan dem ca Zawda.
Boutique yeeg marché yi, maam daan foo dem fekk ko fa.
Waaw, moo yow.
Grande surface yi boo demee am Jawda.
Déggal li.
Ab déglu Awa Gaye.
Ah, nan ko déglu.
Déglu.
Ah, yow lii ba jàmm la.
Surtout nag su fekkee ne sa wér gu yaram da laa soxal lool. Parce que Jawda nekk na product boo xamante ni amul, nu mu tuddati, amul, how to call it, lactose. Meew bi amul lactose, du la indil benn allergie, benn réaction doo ko am. Li nga xamante ni mooy seeni jus, nee naa leen moo gën seeni goûter doom, waaye moo gën tamit si seeni jëkkër, gën si seeni yaram, baax lool pour yéen. Ñoom nag am nañ jus mango, am nañu raisin, am nañu pomme, am nañu jus d'orange, pêche, cocktail ak li nga xamante ni tamit mooy jus pour seeni goûter doom. Mi ngi nii, man moom lay defal sama doom, te bëgg naa yéen tamit ku nekk daal di dem jënd di ko defal sa doom, ndaxte yomb na, cherul, te foo dem is very accessible. Lii di waa Jawda. Suñ fa jógee nag, kii Aba.
Aba la, Aba la.
Suñ fa jógee Aba, meew ñëpp xam nañ nu mu baaxee ci wér gu yaramu nit. Meew xam nañ lan lay def ci yaram, surtout suñu ay yaramu doom. Ba tax na ñu indil ñu croissance des bébés. Mi ngi nii, neex na lool pour bébé yi la. Pâtisserie pour les enfants ak li nga xam ne tamit mooy entier naturel, demi écrémé ak lait écrémé, te lépp nag sans lactose la. Nee naa leen is very digestible, very easy pour digestion.
Ay ci am na solo. Léegi nag bëgg naa leen a laaj yéen ku ci nekk ci yéen benn laaj boo xam ne abal ma ko ma teg ko nii ci sama wet, ndax mën naa ko soxla à tout moment ubbi guux. Bëgg naa leen laaj ku ci nekk ci yéen benn laaj boo xam peut-être dina ko yitteel. Yaakaar naa ni Awa Gaye, du ñàkk mës nga cee am benn bis am xew, bëgg a dem xew, xew mu la bett. Ngay wër salon de coiffure, wër ba sonn, wala ku lay maquiller, wër ba sonn amuloo ko. Yaakaar naa ne loolu mës na laa dal. Jeex na, mën naa am naa sa garab. Maam daan mës na laa dal nga war a dem fenn, war a sol ay carax wala ay nu-pieds, bëgg ku la pédicure wala ku la manucure wala bëgg soin de visage, bëgg cee dem, wër ba sonn amoo, wala nga tayal a jug sa kër bëgg cee dem, loolu mës na laa dal?
Ah, mosal na ma dal, waaye dalatuma.
Waaw.
Léegi dalatuma.
Loolu moom daan loolu jeex na, loolu jeex na, dama la koy dindil. Yaakaar naa ne fi ñu toll nii problème bi.
Waaw.
Awa Gaye am na ko, waaye Samira am na ko, man am naa ko, réew mi am nañ ko.
Ñëpp ko am.
Sam problème boobu ku ko amati fan ngay dem?
Da ngay dem seeti ki nga xamante ni mooy Labema Services. Alors moom nag service de plateforme la pour beauté, maanaam Awa Gaye boo jaaxletee nga bëgg a musóor, mënoo musóor, wala nga bëgg a maquillage, da ngay daal di contacter ñi nga xamante ni ñooy Lebama Services. Tout simplement ñu daal di ñëw, yow yaay choisir, soit nga fekk leen seen salon wala ñu daal di déplacement à domicile, daal di lay defal li nga bëgg ci ni nga ko bëggee. Am na aussi ay professionnels yoo xamante ne ñi ngi toog dañu seetaan, ñi ngi doon yëngu ci ay salon, liggéeyatuñu et tout ça. Ñooñu mën nañ contacter ñi nga xamante ne directement ñooy waa Lebama Services. Aba, bu la neexee ma joxe numéro yi wala adresse yi wala lépp loo bëgg rek.
Mën ngaa ñëw ci adresse yi parce que am nañ plateforme boo xam ni am nañ site internet boo xam ni képp rek koo xam ni da nga faa dugg, dinañ la orienté ci ville bi nga xam ni fa nga nekk. Am na Dakar, am na Thiès, am na Mbour, am na fi nga xam mooy ca Kébémer, waaye bëgg na ñoo wër Sénégal yëpp yëpp yëpp, ba région bu nit nekk.
Ah, ñi bëgguñu kenn ku taxawal.
Ba ci région bu nit nekk. Boo wootee Mame Rane ñu fekk si la.
Waaw.
Wala ñu wax la fa ñu nekk.
Waaw.
Bi la gënal nga dem fekk ji leen.
Ah, ñi Waaw.
Plateforme yi.
Ayca, mën ngeen leen contacter tout simplement par mail, par lebama-services.com ou directement ngeen dem ci seen bouton WhatsApp disponible sur plateforme bi nga xamante ne mooy www.lebamaservice.com. Alors ñooñu nag bu ngeen leen wooyee, incha Allah lépp lu ngeen doon jaaxle, lépp lu ngeen doon tiit, dañ leen di daal di assister. Aba, loolu dafa am solo ci.
Loolu am na solo. Donc Mame Rane, tey jii tembe tembe, une, deux, trois, nga tontu directement. Sa xel ci ban nit la nekk nii? Kan ngay xalaat nii fi ñu toll nii?
Waaw, sama jabar.
Ah waaw.
Bu waxaat baat.
Ah, jaru ko, jaru ko. Kay soxna si rek, jaru ko.
Awa Gaye.
Amul benn problème.
Tembe tembe, sa xel ci kan la nekk nii fi ñu toll nii, benn nit?
Sama doom, parce que léegi mu wàcc.
Ah non, yow daa laajal sa bopp.
Tëndën, est-ce que ma ngeen maa jàppal tëndën?
Tendeng.
Amul jëkkër, amul doom, tëndën. Te yow éliminé nañ sa yaay d'office. Sa papa ak sa yaay éliminé nañ leen d'office.
Mën nañ leen éliminer, Garaawul.
D'office. Tëndën. Te yow éliminé nañ sa yaay d'office. Sa papa ak sa yaay éliminé nañ leen d'office.
Mën nañ leen éliminer, Garaawul.
D'office. Tëndën. Noonu daan jàppale ma tëndën. Tëndën. Samira Coulibaly.
Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ju junne bësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ju junne bësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
VIP.
Ah moom.
Youssou, billaay Youssou.
Dafa bëgg askan wi.
Noonu la value ay fansam because xam na ne ay fansam ay VIP la.
Ak waa Sénégal.
Waaw.
Am na la muy am ba noppi.
Waaw.
Doon na kam doon ba noppi. Dem na fa muy dem ba noppi.
Moo yow.
Def na la muy def bu ko neexoon.
Moo yow.
Jël xaalisam yóbbul waa këram ñu dundee.
Bu ko neexoon jënd ak njoowaan.
Groupe Futurs Médias nga teg groupe.
Barki Seydina Limam.
Lu mat 1000 personnes di ci liggéey.
Kenn day moom.
1000 yëpp di ay responsable.
Moo yow.
Ku ci nekk yor kër.
Waaw.
1000 kër la ñu yor.
Waaw.
Konteel ku ci nekk kër ga nga yor ñaata bopp fa nekk. Kooku xanaa boo génnee 17 millions yi te ñi nga xam ne ñoom lay fay.
Waaw.
Kon tabarkàlla kookoo fay réew mi.
Aba kii, aba kii
Ba pare daf ñoo arrangé man ak yow. Daf ñoo arrangé man ak yow, li nga dóor lay wax.
Ah, Maa ngi jégalu.
Waaw. Daf ñu arrangé man ak yow. Yow wër nga télé yëpp, nga xam ne fii mooy bu baax bi. Man jóge naa Gambia gàddaay ñoo xam ne fii mooy bu baax bi.
Man nag dama lay wax ñaar. Man nag tabarkàlla dañ maa topp, ñoom ñi topp nañ ma ay at yu bari. Waaw, may leen ñëw ma. Donc bu ma wëree télé yi, tabarkàlla ñoom tamit yàgg nañ maa wër. Ñoom maa ñoom. Ah ok, ñi maa ñoom. Ñii la. Ñuy wër.
Waaw, xamoon naa ne daañu dajale.
Ma leen di wër te bëgguma woon ñoo xam ne maa ngi leen di wër.
Waaw.
Ñoom it ñu may wër.
Aw warante la.
Youssou woy na ko yàgg yàgg dinañ daje.
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ndeysaan.
Yal na Yàlla def jàmm.
Ku ci nekk di fi yëg sa bopp.
Exactly.
Ñu respecté employé.
I said it, man wax naa ko some time ago bu may def seetu bi, nee naa Youssou képp ku nekk ci keppaaram da ngay am valeur, da ngay am value. Am na benn punch boo xamante daf koy yokk ci sa life. Ak ku munti doon.
Ndeysaan.
Moo xam ba ñun man mi ci gën a ndaw, mi ci gën a mujjee ñëw.
Mi fi gën a tuuti, mi fi gën a doonul dara sax, dina am benn touch boo xamante daf koy am si yow. Donc loolu sant Yàlla la and it's a pride. Aba, xam nga Gambie dañu nekk ñoo xamante ni dañu bëgg Youssou, bëgg Sénégal. Bi ma Youssou indee fii nii, Gambien si su fekkoon ne jàppoon nañ Youssou 10, yokk nañ ko to 100. Donc loolu noonu rek is something loo xamante ne it is very important. Musuma woon am occasion bi nag pour wax lii nii.
Waxal, waxal, waxal.
Waaw,
tey waxal li nga bëgg a wax. Gis nga Awa Gaye, ku dul sant nit doo sant Yàlla.
Yeah. Yeah.
Buñ dul waxante lu baax, bu ñu xaar ñu waxal ñu lu baax.
Dëgg la.
Nañu arrêté bàyyi ba nit dem, wala bàyyi ba nit nekk ci ay tolof tolof ñu mën ko waxal ay baax baaxam. Nañ koy waxante tant que ñu ngi nekk.
Mooy yoon, Aba.
Nit ku la defal lu baax da nga koy wax, lu ne fang kenn du ko jeex. Waxal xeeti baax baax yi Youssou ak la mu séq ak Gambie ak la mu séq ak Sénégal. Yow la ñuy déglu, maa ngi
Mi ngi noonu, comme ni nga ko waxee rek, l'homme des trois générations, macha Allah, Youssou kenn yebu ko. Ak ku munti nekk, xale bi nga xamante ne mi ngi soog a juddu tey yebu ci Ay ca Gaawal.
Dee ma may ma lay saf safal rek. tuuti rek. Tuuti lay ree, tuuti.
No problem.
Eggali Youssou, tuuti lay ree.
Waaw.
Eggali.
Kenn yebu ko. Loolu mooy intégrité boo xamante ni daf ko impose si àddina bi, impose ko ba ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk si ronam, loolu nit ñi dañu koy jox ñun, mu neex mu naqari, parce que loolu moom moo ko liggéey pour ñun. Sometimes dañuy toog ñu naan ndeysaan moom de ndeyam da koo liggéeyal, but Youssou is somebody koo xamante ni dafa liggéeyal Sénégal waaye liggéeyal Afrique, ndaxte boo xoolee Youssou surtout si woyam yu mujjee yi, personnalisé ko kii.
Man li ma jaaxal mooy Tey bu la Youssou di woo, duñu woo ñun kii kenn, yow rek la yoo tey.
Ah, lu tax?
Da nga ko, waaw, da nga ko jàpp te bàyyi woo ko.
Waaw. Aba, li ma
Waaw, mais fexeel bu la wooyee rek woo ñu. Bu la wooyee rek Na nga, waaw, bu wooyee rek nga gore ba woo ñu.
yóbbaale ñu rek. Waaw, mais li man li jaaxal mooy ndax du tontu. Waaw, moom mënoo fa tontu. Waaw, du tontu. Man loolu moom lu jar a jàngale ci moom, du tontu. Loo mën a wax du tontu.
Loolu mooy grandeur.
Waaw, moom du tontu.
Tey li ma gën a neex ci moom en tant que citoyen, def na partition, mënoon ne mën na cee yem, mais mu créé li nga xamante ni mooy groupe Futurs Médias. Alors li ko Aba waxee sànq, des personnes et des personnes nekk ci di dundal ay famille yu bari. Donc kooku Youssou Ndour amuñu fayam. Ñun dañuy waxal Sénégalais yi toog mënuñu wax rek, waaye ñëpp xam nañ.
Ñu ngi ci le 25. Dañuy waaxu ba ci le premier. Mu def une première. Le premier mu def une première parce que kenn joué gul fi nga xam mooy ci arena ca Diamniadio. Youssou nekk numéro 1 ci musique sénégalaise. Bokk ci numéro 1 ci musique africaine. Mais nag Youssou bu demee tëgg fi nga xam ne moom mooy arena, yaakaar naa ne lu war la. Dafa ubbi baal bi. Nam ko ubbee ca Bercy, ubbi ko ci Europe, ubbi ko ci international. Noonu la ubbaatee baal bi fi nga xam mooy ci arena ba le 1er janvier. Ubbi année bi. At bu bees. Salle boo xam ni mosuñu faa joué.
Way yu bees.
Ci wàllu musique, ay way yu bees.
Ah, way yu bees.
Tabarkàlla, ay innovation yu bees.
Xam nga ne mool yi kenn du leen fa jiitu.
Waaye fan fan yi kenn du leen fa jiitu.
Mooy yow li mooy mool yi leen
Lu ngeen xalaat ci loolu?
On the first, Yàlla baax.
Kenn du leen.
Léegi on the first, comme ni ko waxee rek, le premier, xam nga Aba.
Kenn du leen.
Nopp yi ñoo doon métti.
No, this is too much. No, this is too much. Man xaw naa dee fi ma toog. Ah, tamit on the first, comme ni nga ko waxee, lii mooy sign of a development. Xam nga kuy tëgg dara da nga ñëw Dakar. Ñu di jóge Tëngéej, di jóge fu nekk ñëw ba Dakar. Mu ne you know what, it's time for waa Dakar ñu jógee Dakar ñu dem ci li nga xamante ni state bi ñoo ko liggéey, gouvernement bi sénégalais ñoo ko boole def ko. Moom tax mu daal di jàpp rek si the investment ak development of réew mi. Dugguleet daal, man moom dugguleet.
1er janvier.
Dina mel ni li ma ci neex mooy dina mel ni yaa ngi Bercy. Looloo ci gën a neex. Billaahi, dina mel ni yaa ngi Bercy ba bés ba aw.
Ma fekke réunion yi.
Ah, da ngaa fekkee réunion yi. Yàlla baax na. Ñun affaire yee ñu xeeñ, ñu xam ni dina mel ni Bercy incha Allah.
Aba dafa miin bis. Xam nga li naan bis du tuuti, borom lay tollool. Kii lu mu woote sunu borom daf ci def jàmm. Ndax xol bee yaatu, ndax li ngeen wax fii rek dafa am solo. Youssou bu nu toogee fii di wax, nekkul dañuy wax rek ñun li ñuy wax par hasard la. Non, non, li mu def ne fii ci réew mi Yàlla xam na ko. Ñun bi ñu juddoo ba léegi Youssou Ndour la ñuy dégg. Ci la ñu nampatal, ci ay wayam la ñuy dégg mu koy way, mais mosuñu koo gis mu def naka su dul noonu, parce que xale du fàtte, wax dëgg Yàlla. Te nag ñun wax dëgg Yàlla am na loo xamante ne nag fii la ñu fekk ci réew mi ay wayam, nit da ciy jëlee lu ne. Xam nga matière boo xamante ne ni laal nga ko rek, Youssou wax na la fa, conseillé na la foofu. Ku déglu way bu bees bi xam ne ne tegaat na ñi ci accès.
Abdoulaye, yaa Khadija, respecté wu ma seen conducteur bi. Conducteur bi respecté wu ma ko. Li ma bëgg mooy tegal ma mool. Changé naa conducteur émission bi.
Waaw.
Tegal ma mool.
Waaw.
Ñu dem, tegal ma mool, ñu dem xool ko te ñëwaat léegi ci plateau bi. Respecté wu ma conducteur bi. Mool. Mool.
Doyloo nga Yàlla du tee nga yor sa.
Téléphone ak sa GPS te bul fàtte sa gilet. Sama fans yi ma am moo leen ñoo ma gën a xam fu ma langeeg ñoom guddi ga day xumb lool. Man sama fans yee ma saf sawar naa lang ak ñoom fu ne ak ñu dégg daaj ma ni moo tax may dem ba jeex wala. Jàmbaar ca waar wa ni jàmbaar ci géej ga su ma gëma noon benn mool du des ci géej. Buñ la ne bul dem lu mën a xewit bul dem benn fan ak ñaar bu mu yàq sa liggéey. Sama fans yi ma am mool yi ñoo ma gën a xam fu ma nangeeg ñoom guddi ga day xumb lool. Ni jàmbaar ci waar wa ni jàmbaar ci géej ga su ma gëma noon benn mool du des ci géej. Man sama fans yee ma sax sawar naa lang ak ñoom fu ne ak ñu dégg daaj ma ni moo tax may dem ba jeex wala. Yal na leen Yàlla suturaal di leen sàmm biir bi barkeel seen liggéey bi barkeel seen njaboot bi aar leen ba ñu doon mag jox leen barke maam ya. Man sama fans yee ma sax sawar naa lang ak ñoom fu ne. Yes I. Ah, mool ba dem na géejoo. Ah, mool ba dem na géejoo. Bul ba ca nag sonal na waa géej Ndar géejoo. Moo di laa bëgg langal seen lang xumb na ndax sama fan si nag amul yi ci gën a dans. Ah, mool ba dem na géejoo. Bël ba ca nag sonal na waa géej Ndar géejoo. Sa téléphone ak sa GPS bul fàtte gilet ba. Ah, mool ba dem na géejoo. Moo li la bëgg langal seen lang xumb na ndax sama fan si nag amul yi ci gën a dans. Ah, mool ba dem na géejoo.
A déggal yow moolu géej yaa di jàmbaar yaa bari fulla lool bari jom lool yaa doon lool.
Ay ca ba tey mën ngeen ñëw woo tarkala ci 88 628 72 86.
Gaal gi gaal dina yéex a teer. Si géej ngay fi naan ñaari fan di nga am ci géej. Bu dee nii ngay jooyee géej gi mën nga faa yàgg lool doo teer. Mel ne kuy laax. Ah, Aba mi mel ne kuy laax géej gi la. Waa Aba ni Aba doo teer. Barke bàyyi lay doo teer.
Man mosuma xam ne Aba day def
lu. Mooy yow kii Aba di nga yéex a teer de. Géej bi si ngay fi naan xolomu naa.
Mel ne ku ne ci boolab suppa.
Ay.
Aba, lii neex na de. Lenn laay wax nag gars yi, le 25 suñ mënee laal basket, ndax xam naa dinañ yëngu luñ gëj a yëngu. Nañ def basket baa ñu def carax baa ñu def tànku.
Doo ma déglu kii lom. Lom.
Non, lii man
bàyyi ma nga waxal ma Apulaay. Nee ko mu seet ko en CD gi, nee ko na tàppe Youssou Ndour en CD, nee ko dina gis image bi ci YouTube bi, day nekk ay booy, ñaari booy yu nekk ci oto. Mooy son bi gën a baax bi. Nee ko mun na ko téye ba émission bi waaye su ko amee rek mën nañu ko proposer. Ñu summi dàll yi, ñëpp summi seen dàll, incha Allah. Loolu bu amee ñëpp summi seen dàll. Waaw, loolu moom bu amee ñëpp summi seen dàll.
Yeey si boobu nag.
Sam.
Waaw.
Mame Rane.
Waaw bon.
Te nii ñëpp yow la ñuy xaar parce que nee nañ Mame Rane feccu day va et vient.
Ah kon moom laa maa ngi mbëkkanteeg moom.
Doon va et Waaw, moom.
Waaw, déedéet, déedéet. Déedéet, man nag ni ngay jooyee moo ma jaaxal, ni ngay jooyee.
Xoolal Ma ni Mame Rane fii du Yoff.
ni ngay jooyee ni mu lan.
Xoolal, mën ngaa yëngatu tuuti, fii du Yoff.
Aba, bàyyi ma.
Tey du aju boobu.
Waaye Aba, bàyyi ma nga naan man.
Tey du aju boobu.
Ali ma def la ci bëgg. Xanaa daa fecc du ak buri.
Nag gisuma la nag doom lay.
Meloon ne ku réer, dafa meloon ne ku réer.
Doon doxantu.
Na kaay waay, kaay ñu waxtaane waay. Waa Mouna Beauté, ay xale yeeg may woo di ma laaj ku bëgg tey bu baax ak bu leer, tabarkàlla, fan nga jëm?
Lépp dama naan Aba, ci 25 décembre bi daal da ngeen di waaj rek li nga xamante ni mooy Mouna Beauté. Nee naa leen produit am efficace na, baax na baax goo xamante ne en quelques jours di nga gis li nga xamante ni mooy résultat. Man moom je vous dis, ngeen dem jënd gamme bi yëpp, buub gamme bi yëpp laa leen di conseiller daal, ndax xam naa ni décembre bi da ngeen di bëgg a belli, bëgg seen yaram baax. Li nga xamante ni mooy huile macadamia bi moom je vous conseille, c'est un secret boo xamante ni muy sa kanam, muy foo am vergeture wala foo xamante ni da nga am ay kento, mën nga ko utiliser. Waaye aussi am na loo xamante ni mooy seen ñoom, mooy seen base, mooy li nga xamante ni mooy beurre de karité. Mouna Beauté beurre de karité lay utiliser ci produit am yëpp parce que xam na li ci beurre de karité, ndax seddaay bi macha Allah boo koy utiliser day tax sa yaram gën a raffermir, waaye aussi day tëj li nga xamante ni mooy ay vergeture ainsi que tout ça. Donc li nga xamante ni mooy huile savon noir bi aussi baax na trop ngeen koy utiliser, muy teint clair comme teint métis wala ki nga xamante ni mooy teint noir ébène, mën ngeen ko utiliser, seen kanam day daal di gën a nes nes. Mais waxuma loolu Aba, seen yaram vergeture, impureté, loolu yëpp da koy dindi, daal di koy teg de côté, daal di favoriser li nga xamante ni mooy Mouna Beauté. Li ma leen mën a wax nag mooy jël leen gamme bi yëpp bu ngeen bëggee résultat bu efficace, jël leen gamme bi yëpp ngeen daal di koy utiliser, ndax huile macadamia ku ne xam na ni baax na, waaye aussi li nga xamante ni mooy beurre de karité baax na ci góor, baax na ci jigéen, parce que démb maa ngi wax kii di maa ngi dégg Mame Rane naan jabar ji temps yi da koy xooj ci li nga xamante ni mooy beurre de karité ak bicarbonate.
Kii daa mel ni ay rew a ko tax a jóg de kii.
Ay rew a ko tax a jóg.
Ah, ay rew nag léeg-léeg mu Ah, bu yemee rek baax na, ay rew bu yemee.
tache ak loolu yëpp.
Punkalum magum jëmm toog na.
Abaa bu ay rew bu yemee baax na, waaye lii da koy dindi ba mu set.
Da koy dindi ba mu set, macha Allah.
Ay réew bu yemee baax na.
Bu yemee baax na. Réew yi mel ni jaasee ban. Ah, léeg-léeg nga rombi rew da nga yaakaar dañoo agressé borom.
Dañ ko wax.
La ilaha illa romban. Ah, am na benn femme bu ma gis rew yi fii, ma ne kii dañ kaa agressé, kii ku ko gaañ naka te ay rew la. Ma ne ko
Mame Rane moom mu toll ni yow ñàkk fere te fi naan ay man.
Waaye Aba yow mën na ma bàyyi.
Ba pare Bicarbonate bi ak karité bi ba loolu mën na maa rey.
Léegi maanaam balaa ñuy dem ci boisson bi.
Waaw.
Nan waxtaan ak suñu dëkkandoo yi.
Waaw, suñu dëkkandoo.
Tey yaakaar naa ni tey dañuy toog bu soobee Yàlla.
Waaw, Aba, ñu ngi ñaan li nga xamante ne ni mooy ay ñaan ku ko am.
Waaw.
Mu envoyé ko suñu dëkkandoo yi.
Waaw.
Waa Barça.
Waa Barça.
Waa Barça, yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Soxla nañ ko de,
Maa ngi leen di ñaanal ñaan gu ma leen yéenewul.
Ku soxor la ñuy séewal, dañuy séew ku nekk.
Waaw.
Van Damme la ñuy séewal.
Waaw, tey jii ngeen ay seen faar yi dina yàqu tey jii.
Dëgg la.
Di ngeen am problème mu faar.
Dëgg la.
Dañ leen dóor ba ngeen dënd.
Ay ci boisson bi nga xam ni tarkalla waa Paris et Frères ñoo ñu ko indil, mu am Messi.
Ndeysaan.
Am 3 jours, am Van Damme. Yaakaar naa ni mooy boisson bi nga tiim noonu. Maanaam ci Messi bi am na orange, am Vimto.
Am Vimto.
Waaye am na boisson énergétique boo xam ne mooy 3 jours bi.
Am na 3 jours. Waaw, am na Messi, am na Van Damme. Waaw, may ñaan ñi nga xamante ne ñooy waa suñu dëkkandoo yi nañ ñëw jënd ci boisson bi. Bu ko defee buñ ko naanee Yàlla mën na leen dimbali.
Dimbali de.
Aba, boisson bi li nga ci wax rek moo ci am. Yaakaar naa day rom da lay yokk li nga xam mooy cawarte. Kon ñàkk kaa naan wóorul. Li nga xamante ne mooy table ji li ñu fi teg, lépp lu ñu fi teg rek pour askan wi la. Damaa bëgg nag képp koo xam ne yor nga loo xam ne bëgg nga askan wi xam nga, andi ko fii ñu tekk ci table ji.
Waaw.
Ku dem marché table ngay fekk am njaay.
Waaw.
Kon boo ñëwee fii fekk am njaay ñu tekk ci table, wàcc na. Ah kay.
Loolu ñuy wane la de, loo xam da ngaa bëgg mu feeñ wala ñu koy jaay te xam da ngaa bëgg mu jar.
Waaw.
Place baa ngi ni.
Waaw.
Showroom bi la ko réew mi woowee.
Waaw.
Lépp rek loo xam dañ koy jaay fii lañ koy teg.
Am na solo.
Tarkalla dama fee teg ba teg fii ay ñoo xam ni sax tarkalla.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Yàlla baax na.
Waaw, yàlla baax na.
Fayal prix rek.
Yàlla yàlla baax na.
Yow fayal prix rek. Ñeent ak trans rek.
Yàlla baax na.
Indil ñeent ak trans rek.
Ak ni mu sedde. Yàlla baax na.
Ablaye, Ablaye, man daal tarkalla li Yàlla xam doy na.
Waaw.
Am na yu mën a yuuxu ca kaw di ko wax.
Waaw.
Am na yoo xam ne ci suuf lañ audio, am na yoo xam ne audio lañ ko mën a wax.
Am na koy bind rek bàyyi.
Kàlla.
Waaw.
Ñeent ak trans. Avance ma ñaar.
Yàlla baax na.
Téye yeneen ñaar ak trans.
Yàlla baax na.
Nu jàppee bis.
Waaw, doo ko rëccu de.
Nga indi ñaar ak trans.
Boo ko jël doo ko rëccu de.
Nga yebalee ci oto.
Waaw.
Mu sëy si.
Waaw.
Ñu yebbi.
Waaw. Seet na waaye dafa neex.
Nga xam ne nga xam ne yàqoo sa xaalis.
Waaw, nga xam ne lépp dëgg Waaw, Bàyyi ma.
nga xam ne yàqoo sa xaalis. Nga xam ne yàqoo sa xaalis.
Déedéet, doo ko Waaw.
Mani ku ma ci yab. Astafurlah, kuñ ci yab. Yab ko ci oto.
Waaw.
Indil la.
Waaw.
Ñiy way way.
Waaw.
Naan bu ko door te bu ko saaga yaay Bu ko door te bu ko saaga yaay.
dee ka muñaloo. Dee ka muñal.
Ñee door te bu ko saaga yaay.
boo ko dee Lee ma jëli ko daa kenn du ko jëli sedd bi.
Ñii way hardcore gi ñoo naan bul door bul saaga.
Américain lan la andil.
Bul door bul saaga.
Américain lan la andil.
Bul door bul saaga. Léegi.
Yal na Yàlla
maanaam buñ ko yebee.
Waaw.
Ba indil la.
Waaw.
Ba yebbi.
Waaw.
Ba ñu lekk laax bi.
Waaw.
Ba
Waaw, àggali na nga fexe ba àggali.
Ba ñu lekk laax bi.
Ban sëlëm la.
Ba sëlëm la. Ba ñibbi.
Waaw, ba ñibbi bàyyi la. Waaw, ba suuf si sedd.
Nga xam ni.
Nga xam ne Ah, doo yàq sa xaalis.
yàqoo sa xaalis. Léegi ok, nañ dem ci tabarkalla waa Jawda yi nga xam ni indi nañ meew, indi nañ zi. Waxoon naa leen ko, Jawda indi na meew, indi na zi.
Waaw.
Tey ngeen di xam luy njëriñu meew ak zi.
Ndeysaan.
Am daan boo lekkee ndawal ba jaaxal.
Waaw.
Nga xam lu
Waaw, waaye nag.
Ay.
Boo lekkee ndawal ba jaaxle, ba jaaxaan raada mun nga sax jaaxle. Xam nga des fois nga lekk ba suur nga mujjee jaaxle.
Barki Yàlla.
Lan ngay def? Li ngay def rek mooy da ngay jël jus Jowoda bi nga xamante ni sans colorant la, mun nga ko naan and then dina la jox very good health, dina la jàppale bu baax a baax ci sa wérgu yaram, ndaxte ñëpp xam nañ colorant lu muy def si li nga xamante ni mooy suñu bien-être, suñu wérgu yaram raada. Waaye tamit li nga xamante ni mooy seen meew bi nga xamante ni it is no lactose, amul benn lactose. Comme ku si mel ni man dama allergie lactose, te ñu bari ñu ngi am ay bouton, am ay problème mu yaram, xamuñu sax li leen ko jox, fekk meew yi nga xamante ni, meew yi nga xamante ni, xam nga li ma wax, meew yi nga xamante ni, waaw, yeneen meew ya yooyu la ñuy faral di use. So the best meew pour seen ngeen belli, ngeen am all the necessary things pour seen yaram ak ngeen relax, da ngeen di use li nga xamante ni mooy meew Jawda. Waaye nee naa seeni doom aussi, seeni ay goûter, meew Jawda ak jus Jawda is the best for seeni goûter doom. Benn waajur jaaxleetul because Jawda is here, noppal njaboot ñi waaye jàppale suñu ay poos bu baax a baax a baax.
Ayca, mu nekk lu am solo. Ibou Diagne, li ngay ñaan ak di ko woo ci corona, yàlla na yem ci yow.
Waaw.
Yàlla na yem ci yow. Dugg ci nit ñi.
Ndeysaan.
Ji ñëpp corona. Jël sa masque, takk say gants.
Amul benn problème waay, waaw. Waaw.
Nuyoo kenn, faale woo kenn. Loolu vraiment lu ñu war a éviter la. Loolu lu ñu war a Kan?
Corona moom ma yaakaar ne dem na. Corona dem na.
Kan? Ah, l'homme dafa, ah, l'homme day sëq, l'homme day sëqat. Waaye kii grand, kaay leen.
Kon yàqu na yow.
Grand, kaay leen. Maa ngi ñëw ci yow léegi, bu yemoon nag ma toog xaar. Maa ngi ñëw ci yow léegi. Grand, kaay leen. Ah, ñee tubaabe, kaay leen, kaay leen.
Ah, ñoo nekk nii.
Kaay leen ni wiir leen, eh wiir leen ne wiir leen.
Bu man day soob rek, wóor na Yàlla.
Wiir leen, acca acca, wiir leen.
Nañ ma ko teg bu ma
Wër leen tour bi, kaay leen.
Waaye
Yow yaay taxaw foofu, yow yaay ñëw nii te taxaw ni egsi leen nii. Jël loolu nga teg ko ci ko table bi.
Ah, waaw, mu nekk nii.
Eh eh.
Yow nii lay def.
Tourné leen ko nii, tourné leen ko, dañuy jaay lii. Waaw, lii mooy dibiteri Paco One.
Déedéet.
Livraison à domicile. Da ngay woote ci 77.
Waaw.
144.
Waaw.
41.
23.
S'il vous plaît. Wala nga woote ci 77.
Waaw.
264.
35.
37 75.
S'il vous plaît. 30 37.
75.
S'il vous plaît. Membrane.
Waaw.
Ñii lu jëm ci xeetu ndawal.
Ñoom ñi.
Lu jëm ci xeetu dog.
Ñoom ñi.
Saf saf.
Sacré Cœur 3 la ñu nekk. Yaakaar naa réew mi xam nañ leen.
Waaw.
Ubbi leen lii nu xool.
Ah, poral la, xar la.
Bu ma sori dama
Ay Paco woon kenn du moom.
Ah, am na ma.
Waaye buñ ko tegee ba noppi.
Yaa ngi dégg.
Ku ñeme engagement. Yaay lekk ci ndawal li.
Engagement.
Ubbi leen, ubbi leen. Ku ñeme engagement. Xoola xoola mu tardé bi, mu tardé.
Bor bee naan émission bi jeex.
Mu tardé bi, ah. Waa.
Abaa kaani gi, kaani gi, kaani gi.
Bu lemmi.
Ah, bu xale
Lemmi leen, lemmi leen.
Waaw.
Est-ce que ça va? Eh, bàyyi la.
La ilaha illallah.
Waa ñii waa duñ leen di tooñ nag.
Yéen seen jaan wàcc na.
Waaw, yàlla
Jël leen seen i bagage, ramassé leen seen i bagage yëpp, wàcc ngeen yéen, ayca. Wàcc ngeen, nuyu leen ma ko. Nuyu leen ma ki nga xam ne mooy Paco. Ayca, ayca.
Nuyu leen ñu Paco woon bu baax.
Émission bi nañ ci yokkaat 2 minutes, 5 minutes.
Li nga wax du génn, oh. Wax yi nga wax yëpp du génn. Waaw, bëgg nañ loolu, loolu du génn, amoo micro.
Ah waaw, ma ne ay waay.
Ah, bëgg nañ la. Ah, ñu nax leen ba jël seen, ah, bëgg nañ la. Léegi.
Waaw.
Lépp ay ndawal la.
Waaw, ndawal la, waaw. Ah, lii di saxaar lu mu doon.
Ñun ñoo fi nekk ñun.
Waaw.
Ah waaw, boor bee nag.
Alma big bi.
Waaw.
Léegi ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekk. Du so, merci beaucoup.
Waaw.
Ciy cere.
Ah.
Ciy cere.
Déedéet, du cey cere.
Du so ban la?
Moom teraanga kele la.
Kii lan?
Beneen ba émission ba nu mu tuddoo woon, lu mu doon def?
Ci cere Sénégal.
Non.
Cere tam xarit, ale Dudu, ale Dudu.
Cey cere maa.
Yaa moom cey, maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu. Du loolu.
Buuba Nduur a ko moom.
Aba nan
Yéen may gis nii.
Bàyyi.
Seen xel a ngi ci.
Aba nan ka muur.
Léegi.
Ñii seetaan na tax.
Da ngeen di signé. Da ngeen di signé. On va signer que ni ñii.
Waaw.
Paco Wane essence ay ndawal rek lañ fi indi, kenn joxuma dërëm.
Waaw.
Bu ñu lekkee ndawal li.
Waaw.
Moom Khadija mi, Ibrahima Dieng dina ko woo à tout moment. Ñu ko woowee laaj ko lu ndawal li indi. Ku pare pour ñu wootee nga wuy ci témoin. Mën ngaa si ndawal li ma ne amul émission bi jeexagul de.
Du ma ko laal.
Ndawal
Je pense.
Ndawal li ñu fi teg nii.
Waaw.
Ñun ñëpp mën nañu ko lekk. Mais signé au cas où bu ñu woowee.
No, I'm sorry.
Awa Gaye ak sa digganteeg ndawal, Awa Gaye.
Ah déedéet. Aba, loolu Loolu moom bu fekkee da ci am.
I'm sorry.
Ah déedéet, dafa ndànk aba. Ah déedéet, signé lii day res.
Xam nga lu tax?
Signature du res.
Xam nga lu tax?
Lii day res.
Ibrahima Dieng.
Imagine ñu ne la delloo ndawal bi nga lekkoon ba pare, nooy def?
Ibrahima Dieng dafa am complicité ak Anne Émilie.
Waaw.
Te suñu directeur muy Alaaji Njaga Ndur mu baax mi.
Waaw.
Jikkoom justul.
Waaw.
Mën na ñoo ah ñii lu ñuy wax kaayam fii comme.
Ñëw leen nii rek.
Bu Njaga Ndur ñëwee ñu expliqué ko lii.
Waaw.
Bu nekkee ci humeur am.
Waaw.
Mën nañu protéger.
Waaw.
Mais bu Njaga ñëwee nekkul ci humeur am.
Waaw.
Nga ne ko Njaga indi nañ fii ay yàpp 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 ci plateau bi. May ñu clip yow, clip, clip s'il vous plaît, clip, clip dañuy gérer plateau bi. Ñu ngi koy defee, c'est très naturel. Ni ñu koy defee, c'est très naturel, c'est nice et c'est naturel. Gère, gère le ah gère wàllu kii wi ndawal li yow lañ ko dégg lekkat nga gère.
Moutarde bi doy na.
Eh, nañu dem ci ñi nga xam ni dañoo bëgg maquillé wu ak bëgg lu baax. Tabarkàlla, bëgg ku leen di toppatoo. Fan la ñuy dem?
Waaw, dañuy dem contacter ki nga xamante ni mooy Labema Service. Alors moom nag.
Mukk ci àll lan la?
Waa jaamu.
Ah génn am mu génn jël.
Ah, xaaral xaaral, ah ay.
Yaa ko nekkoon daa nan ko teg.
Ah, nañ ko teg nii waaw.
Nan ko teg.
Ay waay, ay waay, gars yi dañ ko bëgg a kaaw ci ginnaaw fee.
Ah aba léegi jëm ko foofu ci ginnaaw.
Teg ko ne ci ruq bee.
Bu demee fële musiba am.
Yóbbu leen boobu, bii moom day yàq, bii moom day yàq décor bi carrément bi.
Almadi la yóbbaale. Oui, Awa Gaye.
Ah waaw, aw gay, xaar leen, taxaw leen ñu indi lii. Paate Dia ak bëgg ginaar lii la fi indi ay ginaar kii.
Gars yi daa mel ni TFM lañ gitee di ñëw.
Paate Dia Paate Dia sama boy, ayca ñu yeggal fi ñu nekkoon nga ni.
Ayca, ku bëgg li nga xamante ni mooy ay maquillage, ay coiffure, ay musóor, ah wala ay turban, soin onglerie, lépp loo bëgg bien-être mooy pour sa karaw yeeg yooyu yëpp, da ngay daal di contacter ñi nga xamante ni ñooy Lebama Services. Alors sànq ba léegi maa ngi koy wax ci anglais, maa ngi jéggalu. Lebama Service. Alors ñoom nag lépp loo bëgg rek ci soin yooyu, da nga leen di daal di contacter tout simplement. Su ngeen bëggee yéenay déplacé wu dem fekk si leen, wala tout simplement ñoom ñu ñëw à domicile daal di lay defal bépp xeetu baax baax boo bëgg. Alors ñoom ñi ngi fii pour tous les Sénégalais, comme ni ko Aba waxee tout à l'heure, ñi ngi un peu dans les coins du Sénégal. Donc muy professionnel bi aussi bi nga xamante ni bëgg na ñëw ci li nga xamante ni mooy Lebama Service. Alors da ngeen di daal di contacter ci lebama-service.com ou directement ngeen daal di bës bouton application bi nga xamante ni mooy disponible pour seen plateforme www.lebamaservice.com, ngeen daal di joindre ñi nga xamante ni ñooy waa Lebama Service.
Muy musóor, onglerie yi, lépp xeetu baax baax. Góor boo xamante ni da ngay soxla li nga xamante ni mooy sañsa ba jekk, manqué sax li nga xamante ni mooy ay marakis wala lépp loo soxla rek, da ngay daal man lekk ma woon.
Ah, sam vidéo yaa
Man lekk ma.
Yàggul kay. Nga cee yàggul rek kay.
Contacté leen, contacté leen Lebama Waaw.
Lebama service laa wax. Da nga cee yàggul. Ayca, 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 ayca.
Mi ngi noonu, lépp lu ngeen bëgg rek contacté leen, incha Allah dinañ leen assister.
Ayca, dañu yaakaar li ñu mayoon ci waxtu fi ñu toll nii dafa jeex. Tarkalla, li ñu mayoon tamit ci ndawal jeex na. Sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy waajur, kontaan nañ ci ñëpp nag.
Mel na ni
Paate Dia, egsi gi nga egsi, egsi nga à l'heure.
Paate.
Ginaar gaa ngi fii, Paco wan indi na ko. Waaw, sa fas mën na daw.
Waaw.
Paate sama xarit la. Ku baax la. Ku bëgg ndawal la. Waaw, ku baax, kenn du moom. Yàlla Yàlla defal ko jàmm. Léegi nag maam.
Waaw.
Fi ñu toll nii yaakaar naa ne sant nañu, gërëm nañu.
Waaw, ñuy gërëm ñi doon seetaan, ndax Aba tey plateau bi ku ne xam na ne daa ala doom.
Waaw,
Waaw, ndax boo gisee voix yi ni mu changé.
Am na ko saalit de.
Waaw, téléphone bi ku ko
Am na ko saalit de, ku moom lii.
Ok.
Ah ok, lan la?
Téléphone bi la sànni fi aw gay.
Ah, ñu ngi.
Bu ma neexoon lekk ko, li bu ma neexoon def mu tardé kaan lekk ko. Lii ah, yaa ko sànni fee fi ñu doon lekk.
Léegi lan mooy preuve maa ko moom?
Laala ma téléphone bi ma xool.
À fond de ku moom
Da ngay wane sama njaboot ji rek, jàppale ma man la.
Ay.
Waaw Aba.
Nañ dem.
Waaw Aba, may nuyu may tàgguwaale ki nga xam mooy Thiaw Laay. Yoof, boo tuddee Yoof rek foo mën a Thiaw Laay. Noog nit koo xamante ne nii Baye Ablaye mi ñuy jooy te noppeegul mooy waajuram. Waaw, kon donc ñu ngi sant ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan, incha Allah, jërëjëf Aba.
Ñu ngi kontaan ci ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Waaw, di bég daal, ñu ngi bég, bégee bégee bu wér sax, kontaan nañu.
Man moom damay bëggee ndeysaan ñi nga xamante ni ay nañ ay goo xam ne macha Allah, ndekete ayuñu rek ci production Aba. Waa boor bee, macha Allah, maa ngi leen di remercier ci seen mën lekk ak seen engagement ci xarañte bi lekk bi ngeen ciy def. Donc Aba aussi may remercier ki nga xamante ne yaa ma ko gën a xam, muy Maxa, le jeune bijoutier, moom mi nga xamante ne moom boole livreur daal di ma yónnee chaîne Afrique bi, chéri Mimi mi ngi noonu.
Mooy
Donc ma koy jaajëfal. Aba, lii daa gëj a am. Woo ma rek boole maak livreur, daal ne ma Ndiaga Ndour moo ma boole ak yow, dëgg la, waaye dama lay defal teraanga. Ma koy jaajëfal bu baax, mi ngi ci Pikine Tali bu mag. Moom aw ma fayam, waaye di remercier ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Mi ngi nii seetu bi Sénégal, mi ngi nii. Ah, nii lañ ko doon defee, lekk suñuy kii, xam nga rek tabaski mënul ñàkk ci émission
Am na solo. Ay tabaski moom mënta ñàkk moom, de temps en temps ñu tabaski def suñu yëf. Ah, ba kilifa yi ñëw, ay kilifa yu bari ñëw daal di participer. Tey jii mënatuñoo, kenn mënatuñoo sanctionné. Kenn mënatuñoo dàq, ndax ñun biñ koy def ñun rek la woon, mais ay kilifa wàll si nañ. Paate ah, faaw ñu wax ñëpp rek.
Dëgg la de, Paate Dia présent.
Soyez le bienvenu. Fii sa kër la. Fii sa kër la, kër gi sa kër la.
Am na motard, am na kaani.
Ndawal li sa ndawal yow kaay boobu ñu pare léegi teg ko fii. Waaw.
Xañ na yem rek. Waaw, pasam gaaw na.
Sant Yàlla.
Waaw.
Sant Yàlla, Awa Gaye.
Aduna am benn problème.
Sant Yàlla bu baax.
Man dafa meloon ni dama yëg ne lii day ñëw, te xam nga tàkkusaan mu njoganal ñëwee comme femme africaine dafa am nu ñuy defee, mooy nga def sa benn tagal ni la sol sa petit taille basse, comme ni ko Aba waxee woon sànq rek, yaa fi nuru li ñu indi. Ma daal di servir rek, ah, comme xam nga nag da ngay servir rek, tëddee njaaxaanaay, jox njaboot ji ñoom ñu daal di lekk, macha Allah. Loolu de moo fi amoon. Aba, may nuyu, May sant bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ñu doon seetaan.
Yàlla baax.
Ma bëggoon nag express my sincere respect ak gratitude to ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall bu nekk Gambia. He's a real diplomate, koo xamante ne la jàmm ak salaam moo ko tax a jóg, koo xamante ne du Gambie rek, adduna bi ñëpp ko respect si election bi nii ñu jógee ko. May wax nit ñi rek li nga xamante ni mooy the Only Woman's Award bi nga xam ne dañ ma si nominate Aba ak nominate sama naataango di Mary Bey si TFM, ñu nekk best media host. Kon Saturday la, samedi incha Allah fa la ne la sa dernier.
Na ci ñëpp dem.
Exactly.
Dimbali suñu ay doom.
Yeah.
Jàppale leen. Ñëpp teg ci seen loxo.
Kon di leen jox dig daje rek, di la wax thank you guys so much, di remercier Khalifa Mbergane, borom Lifa Couture, si sañse bi ma sañsel. Xam naa dinañ joxe numéro bi léegi léegi nii, wala ngeen follow ma si réseau yi. Léegi nag Aba, ñi nga xamante ne dañ doon lekk di laaxat, nañ xool sama snap.
Dañuy feeñal ñëpp. Ah waaw, nañu xool snabu ki nga xam ne mooy Awa Gaye, te xam ni lépp ngi ci ba pare. Samira mi doon wax ni moom lekk. Kii loolu yëpp ci ay ci yaay.
Khady Fall mooy yaayu Xaaya Aydara. Ah, Xaaya suñu xarit la, suñu jigéen la. Dama waxal ñu suñu yaay Khady Fall joyeux anniversaire, na dund lu mu dund doyul. Ñu ngi koy souhaité mu dund le meilleur, na dund la totale. Waaye sama waa kër, samay sët ña nga ca Pikine, ñoom Maguette Ndoye, ah, nuyul ma sama bàjjen Aminta Ndiaye, nuyul ma ñoom Abi Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. C'est la famille waa Centenaire, ñoom Tawa Diaw, ñoom Ndeye Ndak, ñoom Nabou Diaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Paco Wan, di kontaan ci Paco Wan, di ko wax merci beaucoup, kontaan nañu bu baax. Waaye Ahmed Fall Brooklyn Shop, moom tamit maa ngi koy kontaanee lu bare bare bare. Yàlla na jàmm yàgg. Rendez-vous lundi, mardi, mercredi ci seetu Sénégal, le samedi à partir de 11h ci Week-end Sat, dimanche à partir de 23h ci Dakar ne dort plus, waaye lundi ba jeudi ci dëggantaan à la rajo, 9h 10h ñu dem ci xalaas, 10h 12h ñuy dem ca dëggantaan. Xanaa man maa occupé de ah.
Macha Allah.
Ak programme yeeg seen yi, macha Allah. Waaye le 11 invité naa ñëpp, indi leen seen i doom. Ku amul doom indi sa rakk, ku amul rakk indi sa jarbaat, ku amul jarbaat duggal ci biir kër gi xool voisin yeeg voisine yi, bu ñu amee doom indi leen ca Magic Land.
Kon Dakar ne dort pas dimanche la.
Bu ñu añee ba samedi.
Ah, samedi.
Dakar ne dort pas ca Magic Land laa wax, ca kermesse ba. Moom laay wax ni ngeen indi seen i doom. Waaw, ñi amul doom am siyet.
Benn doom rek nga indi.
Nañ indi seen siyet, seen doom la. Ay ci jërë ngeen jëf, merci beaucoup équipe technique bi, tàcc nañ équipe technique bi.
Dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal te ju junne jësin.